Salaamaaleykum mbokk internet yu Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm suñu biir plateau Nekkinu Jigéen. Tey nag maa fi toog sama mbokk, sama naataango Adja nekk ko fii, dafa xaw a tawat tuuti. Di am di ko nuyu nag au passage, di am mbégte, contentement di leen présenter seen bile émission. Thème nag bu fi yëkkateeku tey mooy les enfants de la rue. Maa ngi seen nag sama plateau maman xale bii def buzz fan yi si internet bi. Maman, maa ngi lay nuyu.
Waaw Kumba, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu cher internet yu Sénégal TV, di leen wax ni fii rek la, du feneen, biir Sénégal TV yaa ma gën a xam.
Xam nga fan yaa ngi def buzz si télé bi de.
Ah.
Si internet bi.
Loolu laa dégg de.
Ah, ñu ngi lay laaj sa numéro.
Mais man gisaguma buzz bi ndax man rek ci jéeg.
Doy na waar.
Xale sax laay wax, doonaguma jéeg.
Doy na waar. Maman, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Eva la Tigresse, maa ngi lay nuyu, di la dalal jàmm bu baax, di am mbégte, contentement nag di dal dalal sama biir plateau.
Maa ngi lay fay, Awa Coumba, bu baax a baax, di nuyu internet Sénégal TV, di leen jaajëfal nag ci ànd bi ñuy ànd ak ñun si suñu site préféré.
Di la jaajëfal bu baax di ànd ak ñun suñu site préféré tamit. Fan yi yow tam yaa ngi bës site internet bi.
Waa, gisoo, loolu la Yàlla def.
Ku fi yëngal waa tey di fi yëngal.
Waaw, naa fi yëngal ba mu neex.
Kon waaw, di leen jaajëfal nag bu baax a baax nag. Comme sànq nag, comme ni ma ko waxee si ndorteel bi, thème bi ñu fi war a waxtaane mooy les enfants de la rue, maanaam xale yi ñuy bàyyi ci mbedd bi di dox. May laaj: à qui la faute?
Waaw, man faute bi mën naa ko jox ci parents yi. Mën naa ko jox aussi xale yi, parce que xale yi léegi taxawaal lañ gën a bëgg ci sax jàng. Te loolu normalul daal.
Lu waral loolu?
Man ci ni ma ko jàngatee, taxawaal. Parce que léegi da ngay gis école yi ak yenn école yi sax laay wax. Dañuy wàcc, war a dugg cours 10 heures, wàcc midi. Bu ñu duggee 10 heures wàcc midi, dañuy ñu dem ñibbi seen biir kër. Mais lu tax duñ ko def? Dañuy dem taxawaal wala ñu woo seen far. Toog ak ñoom ci ruq, ñëpp di leen gis. Ñu foog ne kii dafa jàngi woon. Bu wàccee mel ni dafa téegal gaynde. Alors
Maman, dangaa xuus bu baax ci biir thème bi. Maman moom daa xuus bu baax ci biir thème bi. Eva, à qui la faute?
Xale yi léegi, boo nee xale rek, jeex na. Xale, yaay moo ko war a teg ci yoon. Parce que ñun ñi nga xam ne ñu ñooy yaay, talatuñu suñu doom yi. Lu ñu tal mooy nañ yàkkamti mu ñu yeewu rek, ku nekk dem sa yoon. Da ngay gis yaay joo xam ne day tëdd ci kaw, dafa war a mën a yeewu, defaral doomam mu jàngi, génneel ko ay yéreem, mais déedéet, si kaw lal bi lay tëdd naan ko defal lii, defal lii. Xale bi dootul talati jàng. Nga dox tuuti ci mbedd mi, gis xale yi nga xam ne dañoo waroon a nekk ci école yi di jàng, ay 8 ans, 7 ans, ñoom ñooy nekk fi di jaay ay ndox mu sedd, ay crème, affaire yooyu.
Ak jamono ji.
Kon ak jamono ji metti ji, maanaam daal lépp ma dama ko jëlaat tegaat ko ci parents yi bala maa jëm ci xale yi.
Ndeysaan, yow da nga jël parents def ko ci xale yi. Maman nag moom dafa dem.
Man sama doom.
Lu tax?
Ah bon?
Si, dama ko contre bu baax, parce que bu nee parents yi la. Parents yi, du benn parent moo fi bon. Parce que dafa juddu fekk ñu teg ko ci condition yu baax. Xam nga, moom tamit ba mu amee doom, teg na ko ci condition yu baax, yar na ko, dugal na ko école, wax na ko yoon bi muy aw. Peut-être na yaay yi jaayloo seen doom, seen moyen mayu leen ñuy toog seen kër te yónnee seen xale yi pour ñu jënd jaayal leen.
Mais xam nga Dëgg la.
Buñ leen jaayal, est-ce que dinañ mën a am lu ñu dundee?
Mais xale, maman, dañu waxante dëgg, xale toll ci 7 ans, 8 ans, kooku lan la
Man mii di wax ak yow, man jaay naa ndox.
Mais lan la, mais yow bul xool, yow tamit loolu jig na la, dina si jig xale, parce que yarin bu njëkk ba ak léegi bokkul. Xale moom, wax dëgg Yàlla, dugal ko mu jàngi, am xam-xam. Bu ëllëgee bu deful, bu doonul sa noflaay, bu deful sa poos sax doon sa noflaay. Mais da ngay gis parent boo xam ne xale yi dañ kaa sonal ci biir néeg, lu muy def day jël ñi yóbbu ci daara ja, li jënteetu leen ba ma leen xasee ba dugal ci biir daara ja, faaletu leen. Mais tamit nañ waxante dëgg. xale
Loolu moom parents yi bàyyi seen doom ci daara ji.
Laaj ma Laaj ma ban yaay mooy gën a Laaj ma ban yaay moo xam.
Parce que loolu c'est pas normal.
Ban yaay moo gën a kii?
Ban yaay mooy jariñu ci doomam?
Ban yaay mooy jariñu si
Mooy doom, xanaa xamoo boo ci sonn doo ci jariñu.
Ah bon?
Barke Serigne Touba, doom boo ci sonn doo si jariñu. Doom danga ciy sonn, mu xam ne sama ndey ji wala sama baay ji sonnoon na ci man. Dem loolu day tax xale bi am jom.
Mais
Man boog, man samay doom, man damay nangoo sonn ci ñoom. Te tamit damay reyante pour ñu dem di toppatoo seen njàng, parce que bëgguma tamit ñoo xam ne ñoo jànguñu ñu mel ni seen yaay.
Fi nga daanele am na solo lool. Léegi man dama bëggoon ñu xaw a kii débat bi tuuti. Ñu wax ko point par point.
Maanaam maman, damay ñëw ci maman. Dafa ne xale yoo xam ne dañuy jàngi, seen heure wàcc jot, au lieu ñu dem ñibbi ji, ñuy taxawaalu. Ñooñu, est-ce que mën nañ leen wax enfant de la rue?
Si.
Parce que ñun des fois
ñoom ñooy bëgg a nekk ci mbedd mi.
Non, man ñooñu ba xale.
Parce que enfant de la rue Eva, enfant de la rue, comme ni ñu koy waxee, mooy xale yoo xam ne dañ leen di yarwàlloo wala ñu am seen éducation, ñu waroon ko dem, ñu waroon ko jox, ñu waroon leen ko jox, joxuñu leen ko.
parce que xale.
Ah, ñun ñooñu lañ mën a woowee enfant de la rue. Mais maman, fu mu nar a centré, man laa bëggoon mu gën ñu expliquer.
Non, xam nga lu tax ñooñu duñu la enfant de la rue? Ki nga xam ne nekk dem na ba nekk lycée, am 17 ans, 18 ans, 20 ans. Kooku du
15 ans yi léegi ñooy farantu.
Mais kooku du xale. Man moom, man fu may waxe boog ci xale yi, ñi nga xam ni ñu ngi seen 2 ans jàpp 8 ans. Ñooñu man laa gën a kii ci ñooy, ñoom ñooy xale.
Ñooy xale.
Waaw. Parce que Mais man ñooñu laa gën a xam, parce que taalibe yi nga gis, taalibe yu bëri si bëri bëri ay xale la ñu tuuti tuuti.
ñoom ñooy enfant de la rue.
Ñoom ñooy xale. Man ñoo foofu laay waxee.
Foofu moom damaa contre yenn yaay.
Waaw, man foofu laay waxee.
Parce que nooy imaginer nga jur sa doom, mu nekk xale bu ndaw. Au moins bu la Yàlla mayulee yenn moyens yi, mais na la jaral chaque mois nga dem xool sa doom ci lu mu nekk. Mais bu dee da nga bëgg a xaar chaque mois rek nga yóbbu fa xaalis, kon xale bi day jàpp ni heure boo ñëwee pour seet si ko rek xaalis nga koy indil. Déjà foofu yaa ngi koy tàmmal xaalis. Te en plus nag ak yenn sëriñ yi ma koy wax, parce que da ngay gis léegi taalibe bu ñu ñëwee di la ñaan, di la forcer, dañ naan sama sëriñ nee na su ma andiwulee lii tey daf muy dóor. Loolu la leen di jaral des fois buñ ko amulee dañuy fanaan ci mbedd mi. Xoolal guddi nga fekk xale bu ndaw, xamoo mën na doon sax sa deret, doo xam, nga fekk ko ci mbedd mi mu tëdd ci sedd bi, dalay leer na ni sëriñ bi moo ne ko boo indiwul li, te boo ko laajee loolu lay Man daal li may ñaan leen dong la muy sëriñ yi nañ xoolaat bu baax naka la ñuy jàng.
Loolu lay wax.
Dëgg la.
Mais tamit
yaay yi tamit ñuy gëstu seeni doom ci fi fan lañu nekk ak nu mu mel.
Parce que maman, xam nga lu tax li nga wax noonu ma daal koy dëggal? Dafa am benn mère boo xam ne fekkewu ma ko, te Olof Njaay nee na sa jëfu tey moo doon sa jëwu ëllëg. Man loolu fekkewu ma ko.
Olof Njaay ko.
Waaw, Olof Njaay ko wax, man loolu fekkewu ma ko woon. Mais damay toog ñu koy waxtaan suñu kër yi. Mooy dafa am koo xam ne fu mu sëy am fa ñaari doom jóge fa, fu mu sëy am fa ñaari doom jóge fa, dootul toppatoo doomam yi. Léegi am na benn doomam joo xam ne Yàlla da kaa may, macha Allah, mais doomam jooju mënoo wax ba mu defal yaayam parce que xamul yaayam. Xam nga ko muy defal bàjjenam. Boo ko waxee kii mooy sa yaay, moom du gëm ne kii mooy sa yaayam.
Waaw, moom mooy man rek.
Waaw, parce que kon yaay yi ñoom, yaay yi, kon li may wax rek, yaay yi ñoo desee toppatoo seeni doom.
Non, mën na bañ a nekk sax
Doom toppatoo ko ndax mu jariñ la ëllëg.
Ngeen baal ma, ñu ngi may signaler tuuti temps bi, ñu ngi may naan 3 minutes moo des si temps bi ñu ma jagle. Lu ñu naroon waxtaane yëpp fii, ah, pareeguñu si de, bëri na, bëri na, paquet yi bëri na, dajeeguñu dara dara. Lii nag dañuy def à suivre, ah, ñu jox leen dig daje ba beneen yoon. Maman, si yow laa ubbee, si yow laay terminer.
Waa, gis nga, Awa Coumba, damay am mbégte bu baax a baax sa biir plateau. Comme niñ koy leeralee cher internet du Sénégal TV chaque jour rek, ñun ay élèves lañu, ah, dañuy jàng. Te yéen, yéen a ñu mën a encourager, yéen, yéen a ñu mën a wax ndax baax na wala baaxul. Bu ko defee ba beneen yoon ñu gën a góorgóorlu, xam fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax. Tey Awa Coumba moo fi nekk, suñu naataango Adja nekk fi. Ñu koy ñaanal nag mu am tan bu baax a baax. May tàggu chez internet du Sénégal TV yépp. Di leen wax nag tey le jour anniversaire am moom, suba sax laa bëgg a wax, damaa jub. Ñu ngi koy waajal, affaire bi day ñëw, yeneen i bomb la ñuy indi. Waa Sénégal TV, toog leen xaar, xoolal affaire bi day ñëw def puuf seen kaw. Lii laa wax.
Moom lii la wax. Waaw, Eva, moom lii la wax, ah.
Waaw, moom lii la wax. Mais maa ngi lay tàggu waa internetu Sénégal TV. Di leen jaajëfal nag bu baax a baax, comme sama xarit bi lu mu ko waxee muy mama, ñun dañoo nekk ay xale yoo xam ni dañuy jàng, manuñu ndax pareeguñu, mais nag Sénégal TV nag jël lépp encaissé ka di dégg lu ne, mais mu téye ñu rek di ñu jàngal. Maa ngi ñaanal waa Sénégal TV, ñoom tamit lu ñu bëgg ñoo ko xam, yàlla na leen ko Yàlla def, ndax nee naa Sénégal TV ku mu yónni ngay bañ, dangaa xamul, mais man Eva la Tigresse su ma yónnee damay daw ba daanu sa ñam.
Waaye nag man dama lay xaw a mel tuuti. Man kii laqal na ma trop, mais souhaité na ma joyeux anniversaire.
Waaw, joyeux anniversaire, nee naa ko bis du tuut borom lay tollool.
Di ñaan déwén, balaa déwén li nga yóoti sa liggéey bi, Yàlla may la.
Incha Allah.
Yàlla nga dund dund tamit bay dégg maam si barki Seydina Mohamed.
Amiin.
Nee naa ko Mooy loolu.
Amiin. Amiin, macha Allah, ñaan bi rafet na trop. Di la wax amiin. Di nag jaajëfal mbokk internet yu Sénégal TV. Comme nag sama naataangoo nuñ ko fi waxee, ñun dañuy jàng rek, mënaguñu, xamaguñu. Yéen a ñu mën a juger, yéen a ñu mën a teg ci yoon bi ndax ñu mën a dem avancer jëm ci kanam, parce que bëgg nañ dem fekk ji ñoo xam ne dañoo dem jéem dem fekk ji ñoo xam ne ñu ngi ci kanam. Di leen jaajëfal nag, di leen Adja nag di la wax ñu ngi lay namm bu baax a baax a baax su biir plateau, namm nañ la trop trop trop. Di la wax tanel bu baax a baax. Di jox dig daje nag suñu mbokk internet yi, di ñaanal nag sama bopp, comme ni ma ko waxee woon, ak joyeux anniversaire. Di ñaanal sama bopp tamit gudd fan ak wér ak ñëpp ñu dugg juddu le 26 novembre. Di leen jox dig daje nag ba beneen yoon, ala barka, au revoir.
Ciao ciao. Man lenn rek laa amoon lu may wax, muy comme élèves yi ñu leen wax ni moom lañ doon. Man maa ngi nii de, bu teyee ma nekk jabar Macky Sall, bu subaa ma nekk ci li nga xamante ne moo di théâtre bi wala yëfi dof yi. Waa Sénégal TV doo nga ko waral ndax nit ñu tegee ci yoon, macha Allah. Dama fental nag sama kii bi benn way bu baax a baax a baax di ñaakuloo tekki ñaaku dekk naatuloo